Nuyu gën a tedd, gën a sell, gën a yell, Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi gën a tedd ci xeet yi. Joxoñ leen ci téeréem bu màgg bi ne leen: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Jagleel ko xeet wu tedd wu màgg woowu. Nuyoo boobu laa tibbee ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo bi di ko gunge ak ndokkeel, jëmee ko ci mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi, ci mashariqal ardi wa magharibiha. Jël ndokkeel googa di ko laytaayale ak ñaan gu ñuy sàkku ci ñoom fuñ mun di nekk. Ñaan Yàlla boole barkeel suñuy yëngu, boole barkeel suñu dal, nangul ñu suñu njaam, nangul ñu suñu jaamu, boole ña ca soldaar yi nga xam ne dañuy défendre l'islam te di ko liggéeyal, Yàlla gërëm seeni liggéey. Boole gi ci ñi nga xam ne fuñ mun di nekk rek bagaasi lislaam lañ, matérielu lislaam lañ, fu leen lislaam soxlaa ak ñooñu lislaam rek ñu jug takkaayu, soppeeku di mbindaanu nit ña, bañ a nekk di seeni sang. Ndax ñi am darajaay sangi nit ñi mooy ka takkaayu di leen liggéeyal. Xadis bu siiw boobu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Ci biir liggéey boobu lañu fas yéene takkaat suñu ndigg, fas yéene ànd ak yéen ñi bokk ñun ñépp bànneexal suñu xol ci dundab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu riche bi, di dund gi nga xam ne ci lañ jotee ñun jullit ñu indépendance totale. Waaye indépendance gu nit mun di feetu gudul feeñook yonantu bi, xettali nit ñi ci lëndëm ak réer, indi leen ci leer ak xam, xettali leen ci lëndëm ak ñàkk, indi leen ci leer ak am, xettali leen ci lëndëm ak jaamu seen morom, ñëw ci leer ak jaamu seen borom. Loola loo ko ku ko mën di feetu lu loola rek genn wàll indépendance la. Waaye indépendance totale ñi ngi ko xamee ci feeñ ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci kawnu bile. Dundam gu foor, gu set, gu sell, gu tedd, gu sakkan googa, tabaarakallaahu, di 63 at rek. Jël risaalatoom goog nubuwatu ga mu dund ko ci 23 at. 13 at yu njëkk yëpp ci Màkka, 10 at yu mujj ya ca Madinatul Munawara, mu tabax état islamique, di état boo xam ne ñëpp a ca xem, état boo xam ne ku am doole ku néew doole lay doon ci moom, feek ba ñuy delloo dooleem jóge ci kim tooñ. Ku néew doole ku xam doole lay doon ci moom, feek bañ koy delloo doole ki ko néewaleen doole. État islamique ba mu tabax, ñu jul jullit di ay musrikoon a gis nañ ci seen bopp. Ñi amoon ay téere di ko jaamu di yahuud yi ak nasaraan yi gis nañ ci seen bopp. Ñuy tuddee ay jaam gis nañ ci seen bopp. Ñi ci ay jigéen gis nañ ci seen bopp. Ñi ci nekkoon ay xale gis nañ ci seen bopp. Ñu xilif ñi gis nañ ci seen bopp. Ci doon xilifaate tamit gis nañ ci seen bopp. Loola mooy tabax boo xam ne dafa sukkandiku ci ak maandu, sukkandiku ci ak njub, sukkandiku ci xam-xam, sukkandiku ko ci ragal Yàlla. Ki gën a xam, gën a jub, gën a maandu tabax ko te jiite ko. Lépp lu muy rëdd muy aw yoon, ci kawam la koy njëkk a jaarale.
Ñaareele ko ci ay njabootam, ku muy mën a yegg ci yow door a yegg si ci yow. Waaye du rëddu aw yoon woo xamee ne ni xéewal la bu ñëwee dal ci kawam, buy safaanab xéewal bu ñëwee teggi ko, teggi ñoñam ña. Déedéet, musul doxalee noona. Moo tax moom kenn mooy ndaw li ñu gàcc ñaari mission yi mu réussiral ko. Réussir na mission waa àdduna, réussiral na mission waa laaxira. Moo tax tabaarakallaahu journaliste américain bi doon xam ne da doon lim téeméer yi gën a marqué seen dund, marqué histoire ci àdduna. Téeméer yooya wax na ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki jël première, te kooka wax ko sax du jullit, te dëgg dëgg nag dëgg mooy loo xam ne noon ya ñoo ko seede. Yonentu mu foor mu tedd mu sell mooma laa bëgg ñun ñëpp ñi bokk permanent ca dundam bu riis bu foor booba, ñi bànneexal ci suñ xol yi, bànneexal ci suñu nopp yi, jaaree bànneexal ba ci mbind ak góor ak yàlla gu tedd gi, di boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, bokk ci ñi gën a sopp yonentu yàlla Muhammad ci kaw suuf, bokk ci ñi ko gën a xam, gën koo roy, gën koo niru. Kooka mooy xutbub yàlla bu màgg ba, maam Khalifa Niass, mi yàlla may sens mu dëppoo yonentu yàlla Muhammad mile muy xamle ci tur ñoom ñaar ñëpp Muhammad. Baayam dëppoo baayu yonentu yàlla Muhammad mi muy xamle ñoom ñaar ñëpp Abdallah. Yaayam dëppoo yaayu Sayyiduna Muhammad mile muy xamle ñoom ñaar ñëpp seen yaaya Sayyidatuna Aminatu la. Yàlla baaxee ko mu dëppoog yonentu yàlla Muhammad ci turu maam. Yonentu yàlla Muhammad maamam mooy Ibrahim mi ko yàlla ne woon toppal yoonam wi, anit tabi millata Ibrahima hanifan. Moom mi tamit maamam mooy Ibrahim mi ko xàllal yoon, joxoon tariqa tijaaniya baayam Haji Abdallah. Haji Abdallah mi baayam tamit jox ko ko, kon yoon wa maamam a ko xàll rek. Waaye tamit maam Khalifa Niass mu tedd nii niroo yonantu bi muy xamle, baayam di Abdallahi ba muy juddu dafa séexandoor ak ab benn jigéen muy maam Alaaji Abdoulaye Niass, séex la. Yonentu yàlla Muhammad baayam di Abdallahi dafa séexandooroon nag génn jigéen ba muy juddu, jigéen gu ñuy tuddee Baydaaw. Kon nag dëgg-dëgg démbi démbu ja niroog naag guddeeg tay gile. Loolu yàlla defal na ko maam Khalifa Niass mi nga xam ne tamit juddoom nga dafa dëppook jeex ak geeru almami ya xewoon ca Fuuta. Imaam Abdul Qadir Kan jiite woon ko, góor ak yàlla gu tedd googa. Mu commencé woon ci 1776 bi maam Khalifa yi juddu rek dafa tombeek drapeau booba bàyyee ko ci ñoom war a toxalu ci moom mii. Muy tekki ne xutbu samaan suux na, aw biddëbam féq na, waaye xutbu samaan bi tamit ab jantam fenk na, jolli na. Loola dafay tegte ne ka annahu jaa li yakuna xalafan li hada salaf wa kaana xaqan kadhalika. Naka noonu maam Khalifa Niass mu tedd mi koy xamle mile la yàlla jagleel juddoom ga dëppoog weer wi gën ci weer yi di shahru Ramadan, di weeru alquran. Weeru alquran wile nitu alquran kiy juddu ci tabaarakallaahu ci ñaareelu fan ba tombeek bis bi gën ci bis yi muy aljumua. Kon yàlla tànnal na ko weer wi gën ci weer yi muy weeru koor, tànnal ko bis bi gën ci bis yi muy aljumuatu, tànnal ko tur wi gën ci tur yi muy Muhammad. Tabaarakallaahu tànnal ko ñaar ñi gën ci seen jamono mu soqee ko ci ñoom di sayyidatuna Aminatu tabaarakallaahu ak Mawlaaya Haji Abdallahi Ñas.
Naka noonu tamit Yàlla jagleel ko taarixu juddoom ba di junji weeru juddoom wi. Boo jëlee taarixu juddoom ba moo lay jox alquraanu dusturuhu, mooy kii constitution bi muy sukkandiku jël ay mbiram yépp di ko ci wéer. Boo jëlee nga jël xarafi alquraanu dusturuhu, boo ko siifuree ala kulli xaal mu jox la 1298. Loola moo tombeeg juddoo xutbub Yàlla bu màgg bi maam Khalifa Niass donn maqaamab xutbaaniyatu ci baayam Mawlaay Xaaji Abdallah Seydu Ahmad Sukayri ju wax na ko. Naka noonu tamit boo jëlee taarixu juddoom ci atam jant mi ngi tolloog 1881. Kooku boo siifuree aayab alquran bi loolu lay tolloog, muy inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjauna. Boo siifuree xaraf yooya moo lay jox tabaarakallaahu taarixu juddoom jile di 1881, comme ni nga xamee ne nii boo ko jëlee ci hijriya mu tolloog 1298, tolloog alquranu dusturuhu, nga jël ko ci miladiya mu jox la 1881, tolloog inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjauna. Naka noonu tamit boo jëlee taarixu génn àddunaam ci mu jox la 1378. Kooku boo ko jëlee mooy tolloog bi yawmil ahadi luxida fii tiibi shaabaana. Soo jëlee xaraf yooyu nga siifur ko, loolu la lay jox. Nga gis ne kon ramsu boobu ma wax indi na bisab génn ak àddunaam ga, muy bisab dimanche di guddeeg altine. Indi na weer wa muy weeru saabaan di baraxlu. Indi na même lim bi lam ca tolloog ca weer wa mooy limab tiibu. Soo ko jëlee tabaarakallaahu nga siifur ko moom limab maanaam tiibu, nga jël taa juróom-ñeent la, ba deux la, muy mu jox la 11, nga pilis ko ci maanaam boo jëlee deux baa bi di deux nga def ko ci muy 11, nga jël yaa gi nekk ci diggante bi mu jox la 21. 21 nag muy 21 fan ci weeru Saabaan ci la góor ak Yàlla gu tedd gile xuy ji boromam guddeeg altine di bisab dimanche. Naka noonu boo jëlee génn ak àddunaam gi ci beneen taarix bi dafa lay jox 1959 ci xatam ci jant. Boo ko jëlee maanaam ci miladiya 1959 la lay jox, comme ni mu lay joxee ci hijriya 1378, tolloog taarix boobu ramsu boobu nga xam ne jox naa la ko, maanaam bi yawmil ahadi luxida fii tiibi saabaana. Waaye nag boo ko jëlee ci maanaam miladiya muy 1959, kooku xaraf yi ko tegtalee mooy xaasal xalifa, xaasal xalifatu alxaaji Muhammad mafxaral ula. Soo jëlee xaraf yooyu nga lim ko mu jox la limab 1959, mooy ne maam xalifa mile làq na puukare waayu kawe, loolu la lay jox. Naka noonu boo jëlee fan yi mu dund ci àdduna lépp boo ko calculé mi ngi tolloog 28 339 ci ay fan, tolloog 80 at ci dundam. Soo ko jëlee nga jël li ilaafi Qurayshin ci limab wars bi nga def ko ñeenti yoon, boole ca ñaari turu Yàlla yile muy xayu xayoom, moo lay jox limab limaam xalifa dund ci ay fan, moom mii ñu bëgg a wéttalikoo njàngaleem ci siira, mu tolloog 28 339 ci ay fan. Loolu la dund lépp, mu dund ko ci jariñ jaame Yàlla yi ci Yàlla, xettali ñu këpp ña, xettali ñu tiitloo ña, Waaye dimbale borom xaajoo yi, tabaarakallaahu, fexe ba taqale jaami yàlla yeeg yàlla mi ko jël doxale ko seen digganteeg yàlla, moom doxut seen digganteeg yàlla, tabaarakallaahu, waaye dafa leena branché directement ci seen borom. Loolu la ko yàlla defal moom góor ak yàlla gu tedd googu jagoo ngëneel yu mag yile. Boroom xam-xam yépp seedeel ko ci xam-xam, seedeel ko ci wilaaya, seedeel ko ci xutbaaniya. Tabaarakallaahu, ka ca njëkk mooy Seydi Tayib, sëtëb Cheikh na Ahmad Tijaani bu màgg boobu. Bi mu ñëwee Sénégal dafa indiwaale fukki laaj, amul benn boroom xam-xam bu ko mën a tontu ci kaw suuf. Ñam fa ba mënuñ koo tontu. Sénégal gi mu fi indi ñu ko fi mën a tontu gisut ko fi. Ba mu ko joxee maam Xalifa tëjoog moom ci néeg, mu tontu fukki laaj yépp, dafa mujj xéemu ne foogutoon ne boroom xam-xam bu mel nii ci ji jamono mi ngi ci suuf di dund. Mu ne boroom xam-xam bi mel ni maam Xalifa ñi ngi ko mujj a ñàkkee ci imaamu Shafii yu. Bi imaamu Shafii yu làqoo ci kaw suuf, ku melaat ni moom ci kaw suuf mën nañ wax ne mooy maam Xalifa Ñas ci kaw suuf. Dagal fànn yépp frank laayu ca boole ko dëddu àdduna nëbbu. Lii la ko Seydi Tayib, sëtëb Seex na Ahmad Tijaani bu màgg boobu, xam ne moo ñëwoon Sénégal ci 1366, mu defal ko xasida, mu laaj ko fukki laaj yu tëwoon borom xam-xam yi, mu tontu ko. Loolu la ca wax. Saydu Sukayrij mi doon xalifaab Cheikh na Ahmad Tijaani, góor ak yàlla gu màgg googu di boroom xam-xam boo xam ne delluwaay la ci lépp. Moom bi mu gisee maam Khalifa Ñas dafa ne ko yow yaay xalifaab Seexu Tijaan ci kaw suuf, man mii di xalifaam sax yaay sama xalifa. Yàlla xamal na ma ci yow ne xam nga xaasiya boo xam ne néew nañu ko xam ci tariqa bi, danaa les sama xalima di la tagg. Ku la tagg tagg na Cheikh na Tijaani ci xam-xam, ci wilaaya, ci may, ci dëddu àdduna, ci mbaax. Sukayru ju ne akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fi lilmi fi suudaani, ni'mal xalifatu fi tariqati cheikhina anna wa amman qablu min ayaani, qad faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati gayrahu bil xaqi lal buhtaani, wa ana ubajjiluhu wa ashkuruhu wa ashkuru kulla ixwatihi dhawil irfaani. Lii la Sukayru ju wax ne xéemal ak tedd nga ci boroom xam-xam ba dëkk Kawlax, géejuhu ci xam-xam ci nit ñu ñuul ñi. Suñ xalifa bi mooy ki baax ci suñ tariqa bi, di xalifa ci Seexu Tijaan, di xalifa ci mbooleem ñu ñëw gannaaw Seexu Tijaan ci ay sang. Mooy ki kawe mbooleem kudut moom, kawe na ko moom maam xalifa ci xam-xamu sariya, kawe na ko ci xam-xamu xaqiiqa. Li may wax lu dëggu la, duhut ay nar. Man mii di ñëpp di màggal, man Sukayri Ju maa ngi màggal maam Khalifa Ñas. Man mii ñëpp di sant, man damay mujj ni ko diw sant maam Khalifa Ñas. Su ko defee kon wax yu rëy yooyu la ko wax. Bi Sukayri Ju bindee téere maanaam ifaadatul xuraas la tuddee téere ba, wane ne gerte kenn du ca génnee asaka, du ca doom ba, du ca dawlin ba. Lii la Sukayru Ju gëm. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas taalif téere nekk gerte kenn du ko génnee asaka, du ca doom ba, du ca dëwlin ga. Maam Xalifa bind Sukayru Ju leetar ne ko attention, gerte nag doom ba mën nañ caa ñàkk génnee asaka, waaye nag buñ ko xasee segal dëwlin ba dañ caa war a génnee asaka, ndax boroomi diw yi di dafay bokk ca boroom dëwlin ya, te boroomi diw yi nduhut luñ tënk ne nangam la. Boo bam te jotee rek la Sukayru Ju reculé, taalifaat beneen téere, def na ko ci maanaam Fekk lu masala male da ko defoon ca Riyaadu Silwaan ba mu taalifaatee téere bi di Ifaadatul Xuraas, mu ne nag rekkile naa man Sukayri ju ci li ma waxoon, te mooy gerte kuñ ko segalee dawlin ba dañ caa war a génnee asaka. Def ay way tagg maam xalifa mi ko wax loola, ci lay wax ne wa huna yaqulu muhibbuna al mawla Muhammadu Rida an yaasu zul arfani naala al xilaafata fi tariqati an abi an al imaami al aarifi tijaani fa saqa ahibatahu bi taxqiqin min assir ril masooni bi akbaril kizaani wa bihi gada Sénégalu kaabata qaasidil xayril kathiiri wa taalibil ixsaani anwaaruhu qad ashraqat fi ufqihi wa bihi istadaat gulmatul adhaani lillahi min shayqin takaamala fadluhu qad xalla min qalbi rafi'a makaani fa arif bihi fa huwa almuazzamu wal muqaddamu bayna ahli alfadli wal ixsaani. Ku ko defee kon nag lii la Sukayri ju wax taggee ko xalifa ne lañu waxoon ci ñàkk a génne asaka daal génnaat naa ci gerte ku ko mën a segal danga caa war a génne asaka. Boo toppee waya noonu la koy toppee ba mu jeex, leeral ca loola, demal ca Riyaadu Silwaan bu Sukayri ju danga ko ca fekk, demal ca Ifaadatul Xuraas danga ko ca fekk. Tarjum gu mag gi nga xam ne defal na ko maam xalifa yi, defal ko maanaam tarjum boo xam ne bu mag a mag mag la, wax ci moom tamit wax ju rëy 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 rëy. Naka noonu tamit maam Alaaji Malik keroog ba mu gisee ak maam xalifa ñuy wax ca Ndar, ci la ko seedeel ne kii di maam Xalifa Ñas doomi soxna yëpp buñ meloon ni moom làmpab diine dootut fayati ci àdduna bi yëpp, rawatina ci Sénégal. Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba ba mu waxee ak moom dafa ne boroom xam-xam bu mel ni Xalifatul Xaaji Muhammad lu tumuranke la. Moom tamit way ko wayam yu siiw yooya nga xam ne yàgg nañ koo nettali ci conférence yi ci tagg maam Xalifa Ñas tabaarakallaahu, ci wayam yu siiw yooya nga xam ne ku ne dégg na ko gannaaw bi maam Xalifa taggee ko ci way yi nga xam ne bàyyi ma ko ko santoon. Xalaa kulli xaal mu cay wax ne aska salaamin ka taami suhdi bi raaxi yanuubu anna wisaala raaxi bi raaxi aska salaamin kariyil miski nafxatuhu muattaran bi nawaaxi cheyqi fawaaxi cheyqun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutriixi wa amdaaxi. Waaye ba mu paree tamit tabaarakallaahu góor ak yàlla gu tedd googa Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba delloo ko ay tagg ne ilal xaaji najlil xaaji fil ilmi wal faxri wa dil majdi wal ixsaani wa nasmi wa shi'ri muhammadin il maarufi bil juudi wan nadaa fama mithluhu l fityaanu fi shi'ri wan nasri salaamun ka arifil miski nafxatuhu alat kama qad ala tiflat ala kulli di qadri. Wax ju rëy jooju la ko seedeel boo ko toppee Cerno Ayaan Si ak seedeelam ga tabaarakallaahu. Babacar Kobar Ndaw ba mu gisee moom daan ko ganalee 3 fan yoo xam ne bët bu xañ bu jot mu rey nag, reer mu rey nag, ndékki mu reyal ko nag, diiram 3 fan. Wax ca moom wax ju rëy ji mu wax ci maam Khalifa Niass ne xam-xamam bi dafa mag xatam yi, ku mel ni moom ci jamono doo ko gis. Mu ne ko yow ci yow la nga ne la xem, ci yow tamit ci la xam-xam xem. Te Seydou Nourou Taal bi mu ñëwee ne ko na ko waxtaanal ci Cheikh Omarul Fuuti yu maam Khalifa Niass wax ko ca lu xéeme ne ko bu la neexoon tey ma feeñal Cheikh Omar léegi maag yow ñu jàkkaarloog moom ma koy laaj muy tontu. Mu ne ko sang bi doy na, jël tànkam ba bës ko ne ko yaay ñaareel ak ku ma bës ay tànkam maam Alaaji man laa ko mos a defal, yaa ko ñaareel góoma dana ñett ci kaw suuf. Kon xutbub yàlla bu màgg boobu am mbindam laa fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexalee ko suñu xol.
Wéttalikoo ko tabaarakallaahu muy xamsiyaam bu foor bile. Te buñ ne xamsiya rek mooy xasida la boo xam ne téere la boo xam ne wayam yëpp ci xamsa lañ daanoo. Bam ko liggéeyee 1340 mooy tolloog année bi baayam génn àdduna. Fekk baayam moom 9 at mi ngi gàmmoo benn téere bu ñuy tuddee Naylul Maraam. Matlax ba nekk jaabat xifaaran bi aadan la anisa biha salma ilayya wa duuni baxru ahwaali. Fukkeelu xat ba nag ci dundam ci la góor ak yàlla gu tedd gi doomam ji liggéey hamsiya def ko ci baxru xafiif failatun mustafilun. Bam ko liggéeyee wan ko ko baayam liir ko kontaan ca lool, bég ca lool, sant ca yàlla lool. Su ko defee digle na léegi nañ ko way, ndax gis na yonent bi yàq satan laa mën a man. Yonent bi xamal ko ne ko sa doom ji tagg yi ma tagg yépp yàlla nangu na ko, waaye bi ci yàlla gën a nangu mooy hamsiyam bii mu tuddee ko Mir'atu Safa. Buntu yëm ca gën a nangu mooy buntu bi muy jàngalee sama bind bi man yonent bi ak sama jikko yi, danañ ci yegg si. Maam Alaaji bég sant taalibe ya ak doom ya nañ ko way, yëkkati ko way ya neex. Maam Alaaji ne pantere bi ma duggoon ci sama jàkka ji di waaj, dafa mel ni leer gi ma dikkal bàyyi ko ci dafa mel dañoo boole asamaan ak suuf. Ba mu ñëwee ca tànt ba ci la bég, maanaam bég ak sant yàlla ne yàlla may na ma lu mayul yonantu bi, donte yonantu bi gën ñépp ba kenn du ko tegtalee kenn. Yàlla may na ma lu mayut Cheikh na Ahmed Tidiane donte mooy sama sëriñ. Ñu ne ko boo leeralut ñi gëlëm. Mu ne yonantu bi li muy foor foor yàlla mayut ko doom ju ko tagg mu fekkee tagg wa di ko nettali. Doomam yépp ba ñuy nekk la ñuy nekk ñu góor ña di mësoor fekk génn nañu àdduna. Mu Ibrahima ak Xaasum ak Abdallahi. Danaa la wax kenn ku ne kañ la génn àdduna ak booba ñaata at la am ak ña ca xam yi weer yépp dinaa la ko wax. Mu ne man nag yàllaa ma may doom joo xam ne sax dafa mel ni du moom, du man, du moom la ci man. Mbooleem dàll wu ma doon sol bi ma ko sumee jot na ko, mbub mi ma doon sol jot na ko, maqaama yi ma amoon jot na ko. Defal naa ko xilaafa ci sama dund 10 at mooy ren nii. Mu xuutuma ci joxe tariqa bi, ci lijaasa yi, ci njàngale mi, ci lépp. Loola yonent bi li muy foor foor xamut ko woon ca dundam ba. Yàlla may nañu ko nag ci barkeeb Sayyiduna Muhammad. May nag ak ngëneel du benn. Yonent bi kenn du ko tëkkalee kenn ci ngëneel. Mu ne Cheikh na Tijaani muy sama sëriñ, tariqaam bi gënal ma ci turuq yi, moom ci boppam mu gënal ma ci sëriñ yi. Yàlla may na ma lum ko mayut. Ay doomam fekkeewuñ ay dundam doon lañ war a doon ba di ko tagg, ba ñuy doon la ñuy doon ak fekk na Cheikh na Tijaani génn na àdduna. Tariqa la leen may, waaye lijaasa tabaarakallaahu Seydi Aliou Tamasini moo leen ko defal. Man nag ma xam doom joo xam ne lijaasal naa ko, taqdiimal ko, jàngal ko, mu taalif ay téere tagg yonent bi ba yonent bi feeñu ma ne bëgg na ca, yàlla nangu na ko. Ma fekkee ko ñiy nettali di nettali tagg wa man ci sama bopp. Dafa ma fekkoon may gàmmee xamsiya bu seyru yu beeg miimi yaag bu seyru yu bi, moom moo ma génnee ca loola may gàmmoo ci ay téeréem. Ndax kuy wàlliyaan sa kër a tëggut, te li gën a not, gën a yaatu, gën a sakkan mooy doom juy nettali mbindam baayam, waaye baay juy nettali mbindam doomam. Man la ko yàlla jagleel, man Alaaji Abdoulaye Niass, sama doom ju tedd gi di maam Khalifa Niass. Kon nag maam Khalifa Niass moomu baayam Alaaji Abdoulaye Niass doon nettali ak mbindam di ca bànneexu ba yàlla may ko ca lam ko ca may. Laa bëgg ñun ñëpp tamit ñi bokk di bànneexal suñu xol ci nettali mbindam ma, taafu ci barkeem ya ba yàlla ci mbaaxam may ñu ci lañ ca yaakaar te di ko mbébét. Te Mu man ko lool te sañ ko ci hamsiyam bu tedd bu sell bii nga xam ne moom la mujj taalif ci dund ak baayam, baayam fekk ko di ko nettali. Di téere boo xam ne néew na fuñ ko wayee ci géew lu dul ba mbooloo ma am na fa ñu fa Yàlla may gis yonent bi yàqasatan laa manaa man. Moo waral fuñ koy wayee rek jël ya dana bëri, dana bëri ku daanu fekk lam gis yow fekk gisuloo ko. Boo jëlee nag téere bi yëpp nga jël abyaat yi ci nekk bayti yi mi ngi nekk 766. Loolu nag secret bu rëy lay junj, duma ko wax. Laa abuuxu bi sirri bisnata innaha aqasat alaya mawathiqan wa uhuda. Waaye bu taxutoon loolu rek ma wax leen secret 766 lan lay jukki. Su ko defee muy téere bu tumuranke boo xam ne bi dara xamagut la jël jàllale ko fi dara xamee ca maamam ya ak la ca xew ak maamam ju tedd ja Abdul Mutalib ak gas sam-sam ak ndam la ko ca Yàlla jox ak fi baayam juddoog fiñ ko naroon a rendi, fi muy takkee soxna ak fi mu jaar ba yonentu Yàlla Muhammad juddu, nàmpam gaak yaram gaak màggam gaak liggéeyam gaak ak takk soxnaam gaak la ca xew ba bañ koy yónni. Dem naa dem daal ba bañ koy suul, ki mujj laal bàmmeel bi ñu ne doy na ci gas, ak bañ ko dugalee ci biir pax mi ki mujj sotti suuf ñu ne doy na, ak ba ñëpp ñibbee ka mujjoon ca bàmmeel ba. Li leen lépp maam Xalifa toftale na ko pari buntu. Loolu nag lu tumuranke la ak ci anam gim ko defee. Boo seetee ñu bari bu ñuy bind ci siira dañuy juqati, lii la ñu tudd xare ya bàyyi lu bari, lii la ñu takk tudd takkam soxna ya bàyyi yu bari, waaye nag toftale ko ci siira bi dara xamagut ba fi lépp mujj. Loolu moom moo ko bind ak góor ak Yàlla gu tedd ga Mawlaaya Seydil Haaji Malik, def ko moom ci baxru basiit mustafilun failun ci mimiya. Maam Khalifa Ñas ñëw def ko ci baxru xafiif tolloog xamsiya bu seyru yu bi tabaarakallaahu ci téeréem bu siiw boobu nga xam ne tuddee na ko Miraatu Safa fi siiratil Mustafa, muy seetu bu sell bi ci képp ku bëgg a gis yonent bi. Kon seetu bu amul taas la, soo ko jàngee teewlu ko, teewlu maanaa yi di tëbb ci ki muy tagg rek, da nga jàkkaarloog yonent bi comme ni nga jàkkaarloog sa bopp ci seetu bi. Seetu bi moom amul taas, yow soo ko xoolee gisuloo, xoolaatal sa bopp bu baax a baax a baax. Mu def ko ci baxru xafiif muy antalil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika xalmaa'u. Kon téere baa ngoog ak cosaan laak li ci xaju. Su ko defee nag boo ma toppee ma la koy topp toppal par benn, ñi bokk di ci bànneexal suñu xol, di ci wéttali suñuy nopp ci dundu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci xalimbaak borom xalimbaak or gi di maam Khalifa Ñas, góor ak Yàlla gu tedd gi nga xam ne mos nañoo laaj Sëriñ Abbas Sàlla ni ko ndax maqaamab xutbaaniyatu kenn dana ko donn ci kenn? Mu ne ah, boo xamee tamit di kenn laa ci xam, mel na maam Khalifa Ñas laa ci xam, mu donnoo maqaamab xutbaaniyatu ci baayam Mawlaaya Haji Abdallahi Ñas. Loolu de man Sëriñ Abbas Sàll mën naa koo seede. Kon nag dafay bokk ci seede yi wa shahida shahidun min ahliha. Ndeke lim seede sax moom la Sukayru ju wax. Sukayru ju dafa ne maam Khalifa mii mbooleem maqaamaam yi neexoon ca baayam yëpp moom mooy ki ko donn. Donn na ko ci wutu baayam ci dem diiwaan, donn na ko tamit ci maqaamaab xutbaaniyatu bi baayam làmbooxoon moom mii moo ko donn. Sukayru ju moo ko wax. Kon kooku bu bindee ci yonantu bi ak muwaafaqaat yu rëy yi ko Yàlla defal ci diggante moom ak yonantu bi, mbind mooma dana nekk lu leer, dana nekk lu jotale.
Dana nekk loo xamee ne nii ku ko jàng danga ca jëlee ak yokk, waaye doo ca am loo cay mën a yokku ca dara. Kon nag maa ngi jël ak yow antalil kaw ni bahjatun wa bahaaw. Maam Xalifa dafa xëy rek joxoñ Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu mel ni yonent bi dafa teew ci kanamam. Ñaar yëpp mën naa xam, mën naa teew teew ak maanaa ngir bëri lu mu koy teewlu ci xolam, fu mu mun di nekk, buy wax, buy lekk, buy nelaw, bu yeewoo, bu wéetee, bu wéttalikoo, lépp yonent bi moo nekk ci xelam bi. Nekk googu mu nekk ci xelam tax na mu jox ko damiru xitaab, taxaw mel ni kuy mu xaatabante ak moom ne ko anta. Te xam nga anta arab du ko wax mukk lu dul koo jàkkaarloo. Ñaareel bi tamit moom ak yonent bi teq musuñoo teqalikoo. Dafa daan wax ne keroog ba mu juddoo avant bis ba di dellu si ci la baayam gis Sayyiduna Muhammad nii ma la gisee, ne ko am naa taawu, yow laa fas yéene tuddee la ko. Yonent bi ne ko jottalil ma ko, naawil nii iyaahu. Maamalaaji jaar fam jaar, yaayam yëgut, waa kër ga yëguñu. Mu jàpp maam Xalifa ci laytaayam indil ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi xool ko xool mënu koo muñ, mu jël dënnam bi mu sëfee woon xam-xam sës ko maam Xalifa, jël làmmiñam wam daan joxe xam-xam di ki joxe ñaan sexal ko maam Xalifa. Maam Xalifa ne ba ma sëfee dënnam ba laa fees tepp ci xam-xam, kuñ may tëkkalee kumpa tax, waaye bu kumpa dàqoo kenn du ma tëkkalee kenn ci nit ñi. Mu ne tamit bi ma sexalee làmmiñam wa laa fees tepp ci lijaaba, fees tepp ci wilaaya. Su ko defee ba bu may kaf yàlla dëggal, su ma juumee yàlla jubal. Mu ne foofa nag ñu joxee ma yonent bi ma jàkkaarloog moom ba ni ma sàngoo suuf musuma teqalikoog moom, ba daana wax ana ma'i badrul kamali xaytu yamilu qalbi yamilu. Man daal fu ma mën a ne rek maa ngi ànd ak weer wu mat wi, fu sama jëmmu jengee mbaa sama xol moom mu jeng ànd ak man. Kon nag moom musuma teqalikoog moom. Kon ñàkk gim ñàkk musa teqalikoog yonent bi benn jamono moo tax tamit mu jox ko damiru xitaab ne ko anta, yow mii ma jàkkaarloog ngay sayidul bashar, maa la xol settantal la, waaye yëg naa ne anta yow mile bahjatun yaay taar, wa bahaawu yaay leer lil kaw ni ñeel mbindéef yi. Lépp luy leer ci kaw nu bii di àdduna ci mulku, wala muy leer ci malakuut, wala muy leer tabaarakallaahu ci alamul amr, wala muy alamul xalq, dégg nga leer googa mi ngi soqeekoo ci sa leer gi. Lépp lu fi taar ci mulkook malakoot mi ngi soqeekoo ci sa taar bi, ba xataa aljana sax taar ba muy daagoo di ko sañse ci sa taar bi la baxee ko. Kon anta yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bahjatun yaay taar, wa bahaawu yaay leer lil kaw ni ñeel mbindéef yi. Wata jallat huñeeku na axal maa u lëndëm yi ñett bi nuuri ka sababu sa leer gi. Ci sa leer gi ci la lëndëm ak réer dàqoo, leer ak xam installé wu. Ci la lëndëm ak ñàkk dàqoo, leer ak am installé wu. Ci la lëndëm ak bokkaale dàqoo, leer ak wéetal yàlla installé wu. Kon yow yaay leer, yaay taar ci mulku ak malakoot ak ci mbooleem awalim yi, xaaliyaha wa saafilaha yépp la fay leer ki sa leer gi la bàyyee ko, la fay taar ki sa taar bi la bàyyee ko. Jant bi yaa ko jox taar bu muy daagoo. Moo tax maam Xalifa daan wax ne wa axta al qawla man bi shamsi shabahahu fa shamsu min nuurihi taxtaalu fi xulali. Mu ne képp kuy nérale yonantu beeg jant juum nga, jant beeg weer weeg biddiw yeeg.
Lampi courant yeeg, sondel yeeg, portable yeeg, ordinateur yeeg, projecteur yeeg, leeri bët yeeg, leeri leer yeeg, lépp mi ngi soqeekoo ci leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem loo fi gis muy taar ba nga yéem taaram ba lu mun di doon ak loola lu mun di doon la ko taaral, mi ngi soqeekoo ci taaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu nangoo taar bi mu xable lépp ñaaw, ñëpp ñaaw. Bu nangoo leer gi mu xable lépp lëndëm, ñëpp lëndëm. Moo tax maam Xalifa ne ko antalil kaw ni bëggatun wa bahaaw. Waaye tamit huññeeku na ci sa sababu leer gi ñetti lëndëm yi: lëndëm ak ñàkk, lëndëm ak réer, lëndëm ak bokkaale yàlla, yépp sa leer gee ko dàq. Ci la yooye yépp dàqoo. Mu indiwaat ko anta ne ko anta yow mile di sayduna Muhammad, xam ne mosoo fàddu samay bët. Lawlaaka bu taxutoon ak yow lam yakun du xam kullu kawnin dara. Bu taxutoon ak yow safara du am, aljana du xam, malaaka yi duñ xam, mala yi duñ xam, njanaaw yi duñ xam, nit ñi ak jinne yi duñ xam, asamaan ak suuf duñ xam. Yow daal ci sa xam gi ci la lépp xamee. Moo tax mu ne ko wala ma zaala li ko noon du dañ shaqaawu ak texe xadi an zawihi bu walis borom ak texe xadi. Yow daal xamee nañ ci yow ñaar, ci sa sabab lañ xamee, ci sa sabab lañ texee. Kon bu taxutoo na yow dara du xam, gannaaw bu xam-xamee ba pare bu taxutoo na yow dara du texe, ñépp safara lañ jëm. Waaye kon ci yow lañ texee, ci yow mu tedd mu sell mile tamit ci yow lañ xamee. Cheikh na Ahmed Tijani wax ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moom buñ ne dafa feeñ, tekkiwut ne dafa feeñ bàyyeekoo ci kiiraay ak ñàkk, waaye déedéet, moom daal dafa feeñ naka jëkk mi ngi fi woon. Kon zahara min hijaabil xaybi laa min hijaabil admi. Mu ne moom dafa feeñ bàyyeekoo ci kiiraay ak fàddu rek, waaye feeñut bàyyeekoo ci kiiraay ak ñàkk, ndax naka jekk yonentu yàlla Muhammad mi ngi fi, musut fee jug. Looloo waral yàlla wax na ci alquran yonentu bi ne fa ana awwalul abidina, man mii maay ki njëkk a jaamu yàlla. Moo tax kon nubbuwatoom nga moom mag mboolem nubbuwaat yi. Su ko defee nag maam xalifa ne wa in taaxara baatan fa faham li jamil xilaali. Moom mi bu nubbuwatoom nga magee mboolem nubbuwaat yi, risaalatoom nga yeneen rasaa'ilu yonantu yi mag ko ci zaahir, dafa leen doon xabal taar buñ doon daagoo ci seen nit ña. Ba ñu paree ba daagoo ba pare mu nangu taar yépp boole ko taaram ba daagoo ko. Waaye su fekkoon ne moom dafa daagoo woon ba pare, kon ku mën a génnati kenn du la xoolati. Mu bëgg ñu xool nawleem yile, moo tax nag mu xabal leen ñi sañse ba pare mu door a xabbu xable ya boole koog lim xablewut door koo sañse. Kon nag kooku mooy awalul abidina. Moom moomu timit bu taxutoo nag moom yàlla du bind dara. Léeg-léeg nit ki gàtt xam-xam di ko weddi. Suñ mag ñi luñ wax rek dañ koo teg ci hadis, teg ko ci alquran. Yàlla wax na ci hadisul qudsi yu ne ko xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa min ajlika. Dama laa bind ngir man, ku ma bindati yaa tax. Loolu wér na, loolu la Seexu Tijaan gëm, loolu la Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasuul bind, moom la gëm, moom la sang bu tedd ba Mawlaaya Haji Malik gëm, moom la Cheikh Omarul Fuuti yu gëm, moom la imaamu Suyuti yu gëm, moom la imaamu Xasaali yu gëm, moom la imaamu Malik gëm, Buxaari yu loolu la gëm. Su ko defee nag bu nit ki jàngee ay ahadis yu néew bëgg a weddi loola, du am fenn fu mu koy teg te weddeem googa tamit du ca am ndam. Gàtt xam-xam rek mooy waral loola. Waaye ñi wax lii làmbatu wuñ mbir yi, mais dañ koo daj. Yow mi koy làmbatu dajagoo ko nag, xamoo li xew, man nga caa nekk di jéem a wax te xamuloo li xew. Te imaamu Saaraani wax na ko Tabaqaatul Kubra ne xam na lu mat 300 xam-xam yu yàlla jagleel wëliyu yàlla yi, ku dul wëliyu xamuloo turu xam-xam ya, waxuma la jëmmi xam-xam ja.
Kon nag ñii ba ñuy wax ak li ñuy wax fekk na làmb nañ loola ba daj lépp, door a bind li ñuy bind, te xam nañu maa kutiba xarra wa maa xutiba farra. Kon duñ bind ci seen téere yi lu saxut, luñ ca saxal rek loola sax na. Yow nag yaa koy ñàkk xam rek, saxali wa ñàkk caa xegg, ndax wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, nekk na ci boroom xam-xam bu nekk am na boroom xam-xam bu ko gën a kawe. Ñii nag dañoo nekk ci njollëxteenu boroom xam-xam yi, nekk ci njollëxteenu xam-xam, luñ ca wax rek ñi ba ko ca. Kon nag maam Khalifa Niass nee na ko anta yow lawlaaka bu taxutoo nag yow lam yakun du xam kullu kawnin dara, wala maasala li ko noon du dañ saqaawu ak texe hadi xan sawihi walis borom ak texe hadi. Kon xamee nañ ci yow ñaari sens, xamee nañ ci yow sensu am, amee nañ ci yow sensu texe. Ci yow lañ xamee, ci yow lañ texee. Ñetteel ba mu ne ko daa a feeñ na, daa a leer na al wujoodu mbindeef yi min ka tukkee koo ci yow, xattastanaarat ba sàkku naa leer, ba sàkku naa leerlu anbiyaawu yonantu yi min maqaabisi daw e ka tukkee koo ci sa jumi leer yi. Yow yonantu yàlla Muhammad mile, ci yow ci la wujjóot bi leeree. Mbooleem leer gu nekk ci wujjóot ci mbindeef yi rek, moo xam leer ak xissiya la, moo xam leer ak maanawi la, ci sa leer gi ci la soqee ko. Sa leer gi nga xabale ci xissiya ak maanawiya, soo ko nangoo lépp lëndëm, boo ko nangoo tamit ñëpp nekk ci lëndëm. Nekkoon nañ ci lëndëm ak ñàkk, sa leer gee ñu xettali ñu ñëw ci leer ak xam. Nekkoon nañ ci lëndëm ak réer, sa leer gee ñu xettali ñu ñëw ci leer ak gindeeku ak leer ak xam. Nekkoon nañ ci leer ak kéeféer ak bokkaale, ci sa leer gi moo ñu xettali ba ñu ñëw ci leer ak wéetal yàlla tabaarakallaahu, xàmmee mbir yi tamit na muy doxee. Yow mi yaa tëbb mbooleem yonantu yi leer yañ doon tëbbi ci Aadama, ci Siisa, ci Idrisa, ci yonantu yàlla Noox, ci Ibrahima ak Yaqub ak Isxaqa, Yusuf ak Ismaila, leer yañ doon daagoo ci seen nit ña, yaay ki leen taalal jum bu njëkk ba, ñoom tamit ñi cay jéem a taxalal seen nit ña. Kon daa leer na naññi alwujoodu mi neef mi ni ko tukkee ko ci yow. Xatta stanaarat ba sakku naa leerlu al anbiyaaw ca kanam yonantu ya min maqaabisi daw i ka tukkee ko ci sa jumi leer yi. Kon def na maanaam iqtibaas ci xam-xamu balaaxa, mooy wax ba ci kanam nga jumlu ci alquran, wala nga jumlu ci hadis, wala nga jumlu ci wax joo xam ne ju siiwa siiw la, te ki ko wax tamit ku ñu siiwe la. Yooyu yëpp kon bam ne maanaam maqaabis jamhu miqbaas, masdar ma nekk iqtibaas. Kon noonu ñuy jumloo ci alquran di ko jumloo ci hadis, ni la mbooleem wëli yonantu yàlla yi ñëw jumloo ci sa leer gi, feeñalal ko tamit ci seen nit ña, ba taxoon tabaarakallaahu ñu nobee leen ko. Waaye boo ko nangoon rek, danañ mel ni bukki rek lañ ko waxoon. Bukki biñ ne ko dangaa ñaaw, mbooleem dëkk bi yaa fi gën a ñaaw, sa jabar ji nëbbut la, mu ne jébbal leen mu ko te bu fa kenn ñëw rek, bu yaa boobuñ fa defee ba ren di demee da ngeen xam nom na maam nëbbut ma. Moo tax imaamul Bikri yu daan wax ne maa arsala arrahmaanu aw yursilu min rahmatin tasaadu aw tanzilu fi malakutillaahi aw mulkihi min kulli ma yaxtassu aw yasmulu illa wataaha al mustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu al mursalu waasitatun fiha wa aslun laha yaclamu haada kullu man yaqilu. Mu ne amul wenn ku amul lenn lu yàlla di xeble, lu mu xeble ba pare yónnee ko, wala lu muy yónnee ci yërmande, moo xam buy yéeg moo xam buy wàcc, lu dul ba yonentu yàlla Muhammad mi la di Taaha di Mustafa di jaamam di ab yonentoom di kuñ tànnalam, mooy waasitatu ba moo dox diggante leer ga ak nit ña, moo dox diggante yërmande ja ba baxee ko ci yàlla ak nit ña. Lu baxee ko ci yàlla directement ci yonentu bi lay ñëw, door a baxee ko ci yonentu bi, door a séddali ko ci jëmm yi. Waaye moom mooy ki koy seddal, waaye tàngoor yi baxee ko ci yàlla bu ko yonentu bi seddalu toon nit ñi duñ ko mën a consommer. Mi ngi mel ni Baraada bi yow mi ataaya ni nga ko mën a déggee, na muy tàngee di bax, boo ko jëloon sotti ko ci kaas yi, jox ko nit ñi, su boobaa ku mos la muy dootu tuddati mos dolli, waaye mos delloo lay doon. Ku ko mos delloo la ko ngir tàngoon si ataaya dafa tàng. Yonent bi nag mooy kaas bu mag bi ñu sotti ataaya ji, seddal ko ba pare door koo séddale ci kaas yu ndaw yi. Su boobaa nag qad alima kullu unaasin mashrabahum, ku xëyoo digg kaas ñu jox la, ku xëyoo laytaayu kaas ñu jox la, ku xëyoo kaas bu fees tamit tabaarakallaahu ñu jox la ko nga naane ko noona. Waaye su boobaa nag ku mos rek ne mos dolli ma, muy mos dolli. Waaye bu bàyyee kon ci baraada bi dem ca kaas yu ndaw ya directement jëm ca ñu ngi koy séddale, mos delloo lay doon. Kon nag noonu la mel, mooy waasitatu bi, lu bàyyee ko ci yàlla ci moom lay jaar door a mën a séddaliku. Boo ko dàqalee yonent bi, koo ko bëgg a jox xanaa sa baay, koo ko bëgg a jox xanaa sa sëriñ, koo ko bëgg a jox xanaa sa mufti bi wala sa ustaas bi ko bëgg a jox. Ñooñu ñëpp mbub mi xëpp na leen. Mbub mi kenn rek ko mën a sol mu xem ci moom képp, mooy ki ko yàlla nattal, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag daa leer na naññi al wujoodu mbindee fi min ko tukkee ko ci yow. Xattastanaarat ba sàkku naa leerlu al anbiyaawu yonantu yi min maqaabisi daw i ka tukkee ko sa jumi leer yi de. Leer guñ mën a xam lépp ci yow la soqee ko. Boo coupé sa dynamo bi, làmpi mbedd yi leeral ak làmp yi ci kër yi ak làmp yi ci véranda yeeg yépp dafay mujj coupé wu. Kon yonantu bi mooy secteur bu mag ba di dynamo ba lu baxee ko ci yàlla ci moom lay jaar moom direct, moo koy séddale nag làmp koñ yeeg mbedd yeeg làmp néeg yeeg làmp saal yeeg làmp appartement yeeg, fenn fu ne bu fa ñaari làmp jaadoo mu ne installeel, bu fa benn jaadoo mu ne installeel, buy làmp rek le di bu gudd bi, buy làmp yu ndaw yi, benn bu ci nekk rek kenn ku ne lay sa cër moom xam na ko, moom la yàlla joxe muy séddale. Ba daana wax ne allahul mu'ti wa ana al qaasimu, yàllaay joxe waaye man maay séddale. Kum sédd nga xam, kum xañ nga ñàkk. Te kum sédd yàlla ànd ca ak yow, kum xañ tamit yàlla ànd ca ak moom. Maam Khalifa Ñas xutbub yàlla ba ne ko walahum aji nekk la ñeexal leen ñoom yonantu ya mu'jisaatun ay mu'jisaat min ka yu tukkee koo ci yow, kulluhum ñoom ñëpp laa wax de. Mbooleem yonantu ya am nañ ay mu'jisaat yu soqee koo ci yow. Xajasa lottu na asfiyaawu ñu sell ña, asfiyaawu ñu fasaaña, asfiyaawu ñu xam balaaxa ya, xan am saaliha wëlis misaal mu'jisa yooya. Mu ne ko mbooleem yonantu yi ca Adama ba ci Sayduna Isa, kenn ku ci nekk cëruhu na ci sa téddale bi, kenn sooyut ca. Kenn ku ne lii cëram rek am na ko ci yow. Xam na ke ñoo xam ne nubuwatu lañ cëroo ci yow, yaa leen ko branché mu bàyyee ko ci yàlla, loolu mooy seen cër. Xam na ci ñoo xam ne risalatu lañ cëroo ci sa cër bi, loolu mooy seen sens. Xam na ki ñoo xam ne ulul asmi lañ, boroomi dogu lañ séddoo ci yow. Xam na ki ñoo xam ne cëroo nañ ci sa cër bi, yàlla darajaal leen tudd seen tur ci alquran, ñi man 24, yow yaa ñëw juróomeel leen. Kon nag su ko defee kenn ku ne ci ñoom tamit xam nga ay miracle yoo wan sa nit ña ba tax ñi gëm la topp la. Ku mel ni yonentu yàlla Noox wan na nitam ña xett gaal ga teg ko ci ndox mi 6 weer di daw ak ñoom, nitam ñooña duggoon ca, keroog lañ ko gën a gëm, gën koo wóolu. Ibrahima wan na nitam ña nit dugal ko ci safara lakkut, mu jël suuf tibb ko mu soppeeku sànqal ak ceeb, nitam ña di ko lekk. Loolu yàlla defal na ko ko ak miracle yu rëy yu mu wan nitam ña yoo xam ne kenn xamut ni mu toll. Yonentu yàlla Isa wan na nitam ña dekkil nit ku dee. Yonentu yàlla Muusa wan na nitam ña biddiwu bëccëg. Tabaarakallaahu, diggante moom ak njabarkat yaak la ca xew ak xetam wa ak la ca xew, nga xam ne bu ko sànnee mu nekk jaan, bu ko téyewaatee tamit mu nekk aw xet, ak miracle yu rëy yam xam.
Yooyu yëpp moom la cëroo ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu yàlla Yuusuf ak cëram ba, yonentu yàlla Suleymaan, ñi la ñëpp amul kenn ku sooy ci yow, kenn ku ne luy cëram rek am na ko ci yow. Moo tax góor ak yàlla ga ne ko walahum aji nekk la ñeexal leen min ka tukkee koo ci yow kulluhum, ñoom ñëpp laa wax mu gisaat ay mujisaat. Xajasa lottu na asfiyaawu ñu sell ña xan am saaliha walis misaal mujisa yooya. Lu nit fasaa fasaa, lu nit mën a wax mujisaat yu rëy yi Aadama jëlee ci yonantu bi mënoo koo wax, mujisaat yu rëy yonantu yàlla Nuux jëlee ci yonantu mënoo koo wax, mujisaat yu rëy yi yonantu yàlla Ibrahima, yonantu yàlla Muusa, yonantu yàlla Isa, kenn ku ñu nekk li nga cëree ci yonantu bi kenn mënu ko wax, ndax kenn ku ne la gënoon a tumuranke ci jamono la yàlla jagleel nga indil ko sa ñoon jamono ña, sa ñoon jamono ñëpp topp la. Mu ne zahara feeñ na albaadu lenn, waxuma lépp de, min sifaatika ci say melo fiihim ca ñoom, lenn ci say melo moo feeñ ci ñoom, waaye sa léppi melo xajut ci ñoom. Yow kat voltage bi daw ci yow 24 la, te ñoom 12 volt lañ am, nga branché leen li tolloog lañ toll ci seen compteur ba, waaye sa 24 volt yii boo leen ko branché woon ñi seey. Moo tax man maam Xalifa du ma wax kullu, mais baadu laa wax. Du ma wax zaharal kullu, waaye damay wax zaharal baadu min sifaatika say melo fiihim. Moo waral mu indi xam-xamu astronomie, mu ne fahum ñoom anjumun ay biddiw lañ, wa anta yow mile zukaawu yaay jant bi. Xam ngeen ne biddiw yile seen leer yi ñi ngi ko tëbbee ci jant bi, waaye bu jant bi feeñee ñoom ñi ngi fi nañ fi nekkee woon ci guddi gi, waaye leer ak jant bee leen nëbbu. Bu jant bi tamit demee ba nëbbu nag ci door a mën a feeñ. Mu ne tamit ni biddiwu jëlee leer ci jant bi, nga xam ne lenn ci leeru jant bi lañ am doon ko consommé, waaye lépp leeri jant bi xajut ci ñoom. Yow tamit noonu la yeneen yonantu yi jëlee lenn ci leer ci yow, jëlee lenn ci may ci yow, waaye sa léppi may ak sa léppi leer xajut ci jënn jëmm. Ku leen bu ñu leen ko branché ñi seey. Moo waral kon nag baadu laay wax, waaye man maam Xalif duma wax kullu. Kon foofu jàngale na xam-xamu astronomie. Maam Xalifa dafa géejuhu ci fànn yépp, dafa géejuhu ci xam-xamu fisiya, géejuhu ci xam-xamu kiimiya, géejuhu ci xam-xamu tasrif, soppi dara dara, mën a jël suuf léegi soppi ko or mbaa mu soppi ko jamaa. Defal na ko ay nit ba tey, laaj ko biraan cëfut ba mu jëwee dagale impôt ba ci jamonoy tubaab yi def ko ca teng-teng nga mbaam mi ñëw lekk ko. Mu daw ñëw ci maam Xalifa ne ko yaay sama yaakaar de, yaa ma gën a jege yàlla, maa ngi def tawassul ci yow, ne ko gumba ba defee woon ci yonantu bi de. Mbaam mi lekk na impôt bi te tubaab yee fi ne, su ma leen mbaam mi lekk nañ impôt bi ci mbaam mi lay dee, ñaanal ma. Maam Xalifa jox ko ay baat ne ko demal ba fu la kenn giseewut nga jàng ko fa, dana am ku la fa fekk am lum la jox, waaye ragal ci yàlla. Mu dem ba ca àll ba kenn gisut ko, mu jàng tur ya, duma la wax tur wa de, su ko defee tamit duma la wax ñaata yoon la ko jàng. Ba mu ko defee lam ca def rek am jëmm ju ko feeñu du xees pecc, jox ko genn cartable wan ko gannaaw, mu gisatu ko. Mu jël ko moom tamit ku ragal yàlla la, sëriñam bi mat na sëriñ waaye moom mat na taalibe. Mu kontoog la tolloog impôt ba la ca des mu wan ko gannaaw li ko maam Xalifa ne woon ragalal yàlla ci li lay feeñu. Loolu maam Xalifa def na ko. Laaj ko tafsir Abdoulaye Ndiaye ba mu demee ku cey soxla ndox seen mbay maa ngay dee, mu ne suba ma daw ci ki jubóog borom taw bi de, te mooy maam Xalifa Ñas. Dagale hàddee yi ñiy joxe ñii bañ a joxe, mu ñëw dagale ña joxe woon seen hàddee yi jox ko maam Xalifa noppi. Maam Xalifa am benn tur yàlla wu mu bind ne ko demal bu demee ba suuf sedd nga wan ko asamaan si, waaye boo ko koy wan boo yéex a dugg sa néeg da nga tawte. Moom daal ba mu ko koy wanak rek dënn wi soqi, ba muy dugg néegam asamaan si commencé na sotti ndox, ñépp jug kontaan, yàlla ji taw na, suñ mbay mi dana dekki. Waaye ña joxe woon rek la seen tool ya tooy, ña joxe wutoon taw ba dafa leen a wër. Loo digaloog nit te joxe woo kii Jubóog borom taw, bu taw bi ñëwee teggi la. Xam na ñoo xam ne ku leen teggi, Yàlla teggi la fa.